Loolu la.
Bu fekkoon ci location bi moom toog na fi ne daa am problème courant ba ñaan fi avant location bi.
Foofu la koy
Ñaanoon na fi Tange Tandian 10 000 ba Tange weer ko, mu ne moo tey ndax dafa waroon fay courant wam. Tey nga ñëwaat am problème location, man su ma demee nekk ci mbir ba mënu ma cee gis sama bopp, mënu ma see jënd socc bu juróom. Ma baax seeti leneen.
Tange Joor Tange Tandian ku koy wax soxla.
Moom nga xam ne lantinoor la. Dañuy jeexalee li nga xam ne mooy di suñu édition tey ji ak Griff Diouf. Moom nag ku ko xam-xam ko ci wàllum snap ak ki nga xam ne rek dafay daal di ànd ak Wally Seck. Moom nag gannaaw ba ñu ko dalalee ci Seneweb ci ay seeni micro, ma ngay xam ne que ne rek Ameth Thiou ma génnoon fi nga xam ne moom moo di Faramareen Music jamono ji ñu weesu, amoon problème ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di alentour Wally Seck. Moom daal dinay dellusiwaat ci bi lay seen ndax ñëwaat na ci Wally. Maanaam nag wax dëgg fa Yàlla, comme ni ñu ko daan waxee rek, tëgg dellu na ca mbaar ma. Loolu nag moom du loo xam ne rek bees la ci ñun, waaye ma ngay xam ne que ni Ameth Thiou dem beeg dikk bi da koo waratul ndax mag la, te it mu Papa Thione la woon ba moog Wally, kon dafa war a rafetal digganteem ak Faramareen. Waaye it la mu gën a wax rek mooy na bàyyi di gedd te di insister ci li nga xam ne rek moo di bu meree nay maîtriser ay meram, parce que nag yow loo mënta bàyyi moom wax dëgg fa Yàlla jéem faa rafet. Man di dem di dellu si du ma ko def, man damay fay, du ma fay, damay tas.
Daa am mbir yoo xamante ni showbiz dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Showbiz genre nu ma la ko mën a misaalalee, am na looy def, looy nekk. Maanaam nga nekk ci milieu bi nga xamante ni mooy wàllu showbiz, maanaam day mel ni dorog la ci yow. Muy ci wàllu art quoi, ci benn côté ci kaw nga gëm ko nag. Mais Ameth Thiou tey ku ko xam-xam ko ci danse, mu dëkk fii nag Gunaas banlieue, xam nañ ko bu baax. Yàlla dogal na loolu. Mais moo Papa Thione la woon, waaye Papa Thione jóge na fi, doomam ñëw. Waaye nag na jàpp ni njiit Yàllaa koy def. Sunu borom mooy def njiit. Mën ngaa nekk Voilà, mën nga nekk lu ndaw njiite say baay.
Mooy fal di folli.
Loolu Yàlla moo koy def. Ndax nag am na mbir yoo xamante ne sax jaruñu koy wax, mais am na ñoo sëriñ yoo xam ne sax bi ñu fi nekkee ñoo seeni papa dañoo jébbalu ci ñoom. Kon nga xam ne Yàlla mooy def loolu. Donc nag comme que moom dafa toll ci nekk magum jëmm, nekk magum jëm ba pare nekk artiste, xam li aar di wax ak li mu dul wax. Moom xam na ko, moom Ameth Thiou kenn du ko wax li aar di wax danse, parce que moom danseur la ba pare day def ay day way, xaw ma day taasu. Ñaar yooyu lay def, di jaay ay CDM. Donc groupe la te mbooloo moo gis am na ñoo xamante ni jikko yi du yem. Donc yow yaay maîtriser. Donc Ramdan musique boobu noonu, Ramdan bi ñëw ba nekk Faramareen.
Muy mag.
Moom Ramdan maanaam moom monument la fa ndax yàgg na fa. Donc moom moo doon xool sax kuy mer wala kuy indi problème mu dalal ko. Te bañ a gedd. Moom kilifa la ca kii, moom maguwaale la parce que Papa Thione moo ko yar. Kon maguwaale la, kon moom moo waroon a sax canaliser Waly tey yenn yu bëri mu ni ko Waly del defee nii ak nii nii, mais pas moom muy gedd parce que xam na lu aar di wax. Aar aar day wax, aar day wax, xam na ko te lu leer laay wax nag. Aar moom yaakaar naa peut-être ñu mën nañ ma dàq lépp, mais xam naa ci tuuti. Aar day wax, day am yoo xamante ne nii pour ñu jox la responsabilité bi yow yaa koy liggéey, mais nit du gaaw a gedd. Te Olof Njaay nee na ku gedd sa yaay ay boo yekkee ñu may la xooñ, defal la ci ñeex mu neex a lekk. Mais nag moom mag la te mën na xam na li muy def, te kilifa la tamit aussi, nit ñi xam nañ ko, mu nekk ku ñëpp xam. Ba pare mu mën a solu, mën a fecc, mën a taasu, di ànd ci son Waly yi muy neex. Donc bu mu gedd, bu mu mer, moom légende la foofu, dañ ko fa bàyyi, dañ ko fay bàyyi xel. Ñeneen ñi fa nekk nag gënuñu ko, gënu leen, waaye na neel ni comme ñeneen, mais na jàpp ni njiit Yàllaa koy def. Ki nekk ci kanam Waly Seck, Yàlla moo ni moom mooy way, mooy leader bi, lead vocal bi Waly la. Donc na nangu ni Waly moo nekk ci kanam, mooy way. Donc moom na gérer, na occupé beneen poste. Su ko defee jàmm am, Sénégal dox.
Dëgg la.
Bu kenn soxoree kenn, waaye bu kenn di mer ci kenn. Boo ko defee il faut être tranquille. Je suis tranquille.
Tranquille. On est en vacances.
Tranquille quoi.
Waaw, loolu da cee am yoo xam ne ñàkk a nangu ndogal la.
Waaw, noonu la demee nag.
Ñàkk a nangu ndogal la, ndax Wally buñ ne Youssou Ndour ci jamono ji ñu toll, Wally lañ ciy teg.
Bu am amul la du laaj poobar la.
Voilà, te te yu wuy jur la ci moom.
Nokkas
Gis nga njiit du borom moo koy, maanaam du man maay def sama bopp njiit.
Wallaay dëgg la.
Dafa am loo xam ni Yàlla boo koy def muy jiitu sax ruu gi muy njëkk a bind.
Wallaay dëgg la.
Programme nit ki Yàlla da koy bind ba noppi soo ko bind ruu.
Waaw.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Maanaam de balaa ngay jënd poussin cuuj da ngay jënd lekk ba pare.
Voilà, léegi ñun ngëm Yàlla googu mu nekkatul ci ñun.
Noonu la demee.
Wally xale la rek, non waruma mën a jiite, waru mën a def lii, waru mën a def lii, waru déedéet, du foofu. Tey ji boo demee ba France la seen président bee gone gu ndaw la.
Waaw.
Xale bu ndaw moo jiite France.
Waaw, tax ak France nam toll.
Ak France na mu toll. Kon loolu mbir Yàlla la. Léegi nag da ngay indi Yàlla teg des fois. Léegi nag comme moom gedde da ko yomb, ah bu geddaatee na ko waa ji driltin rek, bu ko defee mu daal di toog. Moom mu continuer liggéey.
Mu bañ a ñëwaat.
Mu dem defal mburu boppam.
Waaw, wala mu dem defal mburu boppam.
Ñëwaat na daal, Nañ ñaan Yàlla mu toog fa rek.
Waaw, mu toog, mu toog.
doon loo xam
Wala mu toog kon, wala mu toog kon, comme mu toog ngeen bëgg.
Mu toog.
Ah kon na góorgóorlu toog
rek.
Na toog.
Ndimbal kat da ciy fekk loxol borom.
Ñu mënta tàggoo, dañuy ànd.
Non, da ci am loo xam ne non, da ci am loo xam ne sax nag joor soo ko dee def di ko def di ko def, day dem ba dootul safe.
sa baay la na rafet. Da ngay ñàkk fay.
Boo ñëwee dootu ñu la respect, boo demee dootu ñu la liggéey.
Boo demee duñ la lijjanti, yaay dem, yaay ñëw.
Comprendre nga?
Te boo demee ñu ne garaaw léegi mu ñëwaat.
Voilà. Non, duñ la liggante, garaawul la ñuy wax ci sa ginnaaw, ah yàgg na koo def la ñuy wax.
Waaw, mais nag
Waaw, te boo ñëwee.